Tafa Faramaren moo dellusiwaat ci biir weeru koor gi, sawru Ramadan Mubarak. Mais tey damaa sote faaxlaan sama koñ daa bari nilaar ay ñoom Lamine Mbaye rek ah.
Kii mooy kan? Kii mooy kan?
Avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa ko ma laa bëgg laa ko laa faral di wax quoi.
Ñaari façon lay faral di wax, kon ñu bàyyi xel ñaari façon yi, dégg ngeen.
Benn bi su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad.
Lam yalid walam yulad, waaw.
Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wala beneen bi rek moom su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la. Waaw, ñaari.
Yaa ngi dégg, sama koñ moo am talent, kontaane naa la, dégg nga. Nee na war a kon day téye tàndarma bi naan sooru Ramadan. Kilifa gi, siyaar naa la.
Waaw, maa lay delloo ziar bu baax.
Waaw, ok, j'espère que ni woor nga.
Waaw, woor naa.
Dama bëggoon xam tey boo gàddoo sa tàndarma ñu ne Allah akbar dog jot na, avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa faral di wax quoi. Benn bi su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Moom su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la.
C'est que yow benn affaire dafa am, mooy da nga mën a fen.
Avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa ko ma laa bëgg laa ko laa faral di wax quoi.
Ñaari façon lay faral di wax, kon ñu bàyyi xel ñaari façon yi, dégg ngeen.
Benn bi su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad.
Lam yalid walam yulad, waaw.
Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wala beneen bi rek moom su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la. Waaw, ñaari.
Yaa ngi dégg, sama koñ moo am talent, kontaane naa la, dégg nga. Ne kilifa gi, siyaar naa la.
Waaw, maa lay delloo ziar bu baax.
Waaw, ok, j'espère que ni woor nga.
Waaw, woor naa.
Dama bëggoon xam tey boo gàddoo sa tàndarma ñu ne Allah akbar dog jot na, avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa faral di wax quoi. Benn bi su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Moom su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la.
Laabisina. C'est que yow benn affaire dafa am, mooy da nga mën a fen.
Man moom ñaari façon laa ko ma laa bëgg laa ko laa faral di wax quoi.
Ñaari façon lay faral di wax, kon ñu bàyyi xel ñaari façon yi, dégg ngeen.
Benn bi su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad.
Lam yalid walam yulad, waaw.
Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wala beneen bi rek moom su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la. Waaw, ñaari.
Yaa ngi dégg.
Baax.
Waaw, ok, j'espère que ni woor nga.
Waaw, woor naa.
Dama bëggoon xam tey boo gàddoo sa tàndarma ñu ne Allah akbar dog jot na, avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa faral di wax quoi. Benn bi su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la.
Laabisina.
Avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa ko ma laa bëgg laa ko laa faral di wax quoi.
Ñaari façon lay faral di wax, kon ñu bàyyi xel ñaari façon yi, dégg ngeen.
Benn bi su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad.
Lam yalid walam yulad, waaw.
Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wala beneen bi rek moom su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la. Waaw, ñaari.
Yaa ngi dégg.
Kilifa gi, siyaar naa la.
Ah, maa ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, ok, j'espère que ni woor nga.
Waaw, woor naa.
Da bëggoon xam tey boo gàddoo sa tàndarma, ñu ne Allah akbar, dog jot na, avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa faral di wax quoi. Benn bi, su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la.
C'est que yow benn affaire dafa am.
Kilifa gi, siyaar naa la.
Ah, maa ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, ok, j'espère que ni woor nga.
Waaw, woor naa.
Da bëggoon xam tey boo gàddoo sa tàndarma, ñu ne Allah akbar, dog jot na, avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa faral di wax quoi. Benn bi, su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Kilifa gi, siyaar naa la.
Ah, maa lay delloo ziar bu baax.
Waaw, ok, j'espère que ni woor nga.
Waaw, woor naa.
Da bëggoon xam tey boo gàddoo sa tàndarma, ñu ne Allah akbar, dog jot na, avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa faral di wax quoi. Benn bi, su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la.
Laabisina. C'est que yow benn affaire dafa am, mooy da nga mën a fen.
Avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa ko ma laa bëgg laa ko laa faral di wax quoi.
Ñaari façon lay faral di wax, kon ñu bàyyi xel ñaari façon yi, dégg ngeen.
Benn bi, su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad.
Lam yalid walam yulad, waaw.
Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wala beneen bi rek moom, su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la. Waaw, ñaari.
Yaa ngi dégg, sama koñ moo am talent, kontaane naa la, dégg nga. Nee na war a kon day téye tàndarma bi naan sowru Ramadan. Yaa ngi def ni sa baaraam, loolu nu mu tudd?
Bon, da day kii, waaw, da ngay def astafurlah, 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 day def ay ñaan quoi, pour après Yàlla dimbali la ci ay balaa yu bëri. Waaw, bu mu waral loolu, waaw. Astafurlah, astafurlah rek.
Loolu nu mu tudd? Loolu nu mu tudd?
Non, loolu astafurlah, astafurlah, astafurlah rek.
Astafurlah.
Waaw, da ngay kii rek, après Yàlla kii la quoi, si ay balaa yu bëri. Waaw, ak ay bàkkaar yi, waaw.
Boo toogee rek da nga naan astafurlah, astafurlah ba mu bari, après nga wax salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum, waaw.
Avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa ko ma laa bëgg laa ko laa faral di wax quoi.
Ñaari façon lay faral di wax, kon ñu bàyyi xel ñaari façon yi, dégg ngeen.
Benn bi, su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad.
Lam yalid walam yulad, waaw.
Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wala beneen bi rek moom, su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la.
Kilifa gi, siyaar naa la.
Ah, maa lay delloo ziar bu baax.
Waaw, ok, j'espère que ni woor nga.
Waaw, woor naa.
Da bëggoon xam tey boo gàddoo sa tàndarma, ñu ne Allah akbar, dog jot na, avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa faral di wax quoi. Benn bi, su ma nee allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Moom su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la.
Laabisina. C'est que yow benn affaire dafa am, mooy da nga mën a fen.
10 jours yooyu nga doon julli, doo noon woon faat waxtu, doon nga julli normal, mais j'espère que ne avant nga doon wax asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, am na loo doon wax, mooy loolu ngay wax di yëngal sa baaraam.
Mooy
Téye sa loxo bi nii nii baay, di ko wiccax, di ko wiccaxaat ah.
Waaw.
Loolu waaw, loolu dañ koy def bu ñuy julli.
Ok, nee na da koy def, mais la muy def laa bëggoon mu wax ma ko ah, doom yaay.
Non, loolu istifaar la rek.
Waaw, istifaar boobu noonu laa bëgg nga wax ma nan la.
Istifaar maanaam istifaar la si biir istifaar rek.
Avant nga lekk tàndarma bi, lan ngay wax?
Man moom ñaari façon laa ko ma laa bëgg laa faral di wax quoi.
Ñaari façon lay faral di wax, kon ñu bàyyi xel ñaari façon.
Benn bi su ma nee allahumma laka sumtu wa bika amantu
Allahumma laka sumtu wa bika amantu
lam yalid walam yulad
lam yalid walam yulad
walam yakul lahu kufuwan ahad. Wala beneen bi rek moom su ma collee si boobu dama naan sooru Ramadan, sooru Ramadan, sooru Ramadan, weeru Yàlla la. Waaw, ñaari.
Yaa ngi dégg, sama koñ moo am talent, kontaane naa la, dégg nga. Nee na war a kon day téye tàndarma bi naan sowru Ramadan.